Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.
Mbokk yi, salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Xam naa suñu nuyoo di nuyoo xalif général bi.
Micro.
Di nuyoo xalif général bi di Cheikh al Bekkaay ibni Cheikh al Bekkaay ibni Cheikh Abdou Mouhamed ak délégation bi nga xam ni moom laa àndal te rakkam bi nga xam ni moo ko boole ak ñun muy Cheikh Mouhamadou Rafaay consul nekkoon fële ci Mauritanie, ak ñi nga xam ni tey suñuy rakk lañu, du ma mën a lim ñëpp ndax waxoon nañ leen sànq. Damay wax ne rek ni min xilaali hadihi lujna al ilmiya mururan bi Sayyid Ishaq al Bakki nuxayyi alxalifata al aam للطائفة المريدية تحية مشيعة بكل احترام لخصتها في أبيات فقلت: لكم مني سلام من فؤادي بماء الود يسقي كل وادي، سلام فاح بالآفاق مسكا يعطركم بأشواق الفؤاد، سلام لو رآه الناس يسهو لمدوا نحوه كل الأيادي، ولكني أخص به أناسا هم الأقمار من بين العباد. Kon sëriñ bi, nuyoo boobu nga xam ni tibbe nañ ko ci xol, mu ànd ak ndoxum fële boo xam ne tey ku ko déggoon te gisoo ko muy naaw ci jaww ji, soo ko mënee jox loxo di nga ko jox loxo, waaye muy nuyoo boo xam ne jagleel naa ko tey ñoo xam ne bu ñu leen nattee ci nit ñi dañuy mel ni ay weer ci biir biddiw, ñoom laa ko jox. Nuyoo boobu di nuyoo xalif bi ëmb njaboot bi ak tariqa qadiriya, di wax rek ni sëriñ Bay Peex juñu na ko sànq, relation bi am ci diggante Njaasaan ak Touba. Danañuy wax ni ñun bu ñu ñëwee Touba mbaa ñu daje ku sant Mbàkke ku dul ñun ci kooka rek ñoo la ëpp cër ci moom. Li taxit ñetti yëf rek la. Benn bi, sëriñ Bachiru Mbàkke junj na ko ci téere boobu ñu wax Minanul Baaqil Qadiim. Keroog ba ma Sëriñ Njaay ñëwee Njaasaan waxtaan ak Cheikh Mouhamed Kounta ci demu Sëriñ Tuubaa bu mu war a dem, daf ko ne dem bi xiiwal la, ndax garaat la bëgg ci Yàlla te daf ko koo jaay, njëg li mooy dem bi, waaye bu ñëwee dana dellu si ak koom, ñëw ak barke, nekk ku ñu tànn ci tànneef. Loolu muy relation boo xam ne amoon na démb lu jiitu gorom la ci am. Bi ci des te mu am doole lool mooy fii ci rixaab hada jaami al mubarak Masaalikul Jinaan. Masaalikul Jinaan di téere boo xam ne tey ñun ñi nga xam ne danoo sant Kunta, bu ñu bëggee xam ko bu ñuy tudde Cheikh Sayyidil Muxtaar Kunti, dañuy dem ci Masaalikul Jinaan xool abiyaat muy bay way yi nga xam ne Serigne Touba woy na ko, xam le ci góor bu baax googu ngir mbaaxam moom Serigne Touba, ci la ñuy xamee ko ku ñuy wax Cheikh Sidi Muxtaar Kunti. Te yéen jàngkat, yéen ahlu tasawufuun, xam ngeen mandargay Cheikh lu muy tekki ci wàllu tasawuf. Cheikh Ahmadou Bamba wax na ni wa cheikhuna al muxtaari dil anwaari qutbi raxa gawsil wara al muxtaari, aw wa cheikhuna al kunti dil anwaari qutbu raxa gawsil wara al muxtaari. Boobu alaqa ruuxiya nga xam ne dox na ci diggante Kunta ak Mbàkke, dem ca Mouhamadul Yadaali, sama maam bi jur sama baay, wax na ma ne ma Mouhamadul Yadaali yónni na ko ci Serigne Touba, mu ñëw. Nee na keroog bu mu ñëwee Serigne Touba dafa ni sama ginnaaw ngay tëdd. Nee na ba ñu xëyee cere ndox la ñu ndekkee, sama maam boobu ma tëdd guddi, mu feeñu ma ne ma jógal, ma jóg, ñu ànd ca pénc ma, mu ne ma xam nga kee toog, ma ne ko déedéet, mu ne ma demal nuyu ko kële mooy Serigne Touba. Bi ma ko nuyoo, mandarga yi ma gis si moom ba ma yeewoo damaa laajte kan moo xam Serigne Touba, ñu tegtal ma benn góor bu mag fii ci bari. Ma dem ne ko Dangaa mas a toog ak Serigne Touba, mu ne ma am naag moom 14 at. Ma laaj ko mandarga yi, mu ne ma ban mandarga nga gis moom? Ma ne ko bañ yi day dajaloo, dafa meloon lu saaraan. Mu daal di sukk, daal di yuuxu, ne ma noonu la meloon, bu ñu masaana bëgg a gis ay bëñam dañu ko daan jox xaaral. Kon kooku di nga xam ne mooy Serigne Touba tey, alhamdulilahi rabbil alamin, Yàlla barkeel ko, barkeel njabootam ba lii mën a am tey. Te yonent bi wax ni xayrukum man taallama alqurana wa allamahu, mu feeñ tey lii nga xam ne tey kon mouridisme am na ko, dootul wàllu murid rek, mais wàllu diine ji yëpp, lislam yëpp ko bokk. Tey alhamdulilahi rabbil alamin, Serigne Touba nekk na layu Yàlla ci Afrique ak ci monde islamique. Yàlla wane na ni ay mayam amul benn xeet bu ko jagoo, waaye bu ko neex mu may ko ko. Serigne Touba nag siggil na Afrique, siggil na Sénégal, siggil na monde islamique. Loolu danañu ko wax, ay doomi soxna lañu, xam nañu lu doomu soxna tekki, xam nañu ndëmul Serigne Touba. La Cheikh Sidiya, la baaboolu Cheikh Sidiya waxoon rek la ñuy wax: xadimu bihi sirrul wilayati muntahi wa mabda'uha kattaanuhu minhu yusna'u. Nee na boo bëggee xam Serigne Touba de, xoolal wilaaya, daf ko muy ab dàtt, daf ko muy coton. Coton boobu mënuñu ko ràbb mukk te tibbewuñ ko ci Serigne Touba, waaye buñ ko ràbbee ci Serigne Touba rek lay jar. Loolu kon relation la boo xam ne am na suñu diggante ak waa kër Serigne Touba. Ñu ngi koy gën a beesal, di leen wax ni rek xalifa bi nee na jëmmam ñëw, waaye xolam ñëw. Te itam mi ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala lii nga xam ne am na, Yàlla na continuer di am, waaye Yàlla doon jàmm ci biir Sénégal ak dal ci biir Sénégal ak xiiwal ci biir Sénégal, te loolu dina am incha Allah. Kon Serigne Ishaq, ñu ngi lay yóbbante nuyoo boobu nga jot ko suñu wéy di Cheikh Mountakha Mbacké. Ñu ngi ñaanal famille bi yépp di usrat Mbakkiya kulla taqaddum wa kulla tawfiq wa kulla taysir. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abonnez-vous à la chaîne YouTube, cliquez sur la cloche de notification pour nous suivre en temps réel, partagez, aimez et commentez la vidéo.